Yow moom wax dëgg Yàlla bu dee nii ngay wooree moom koor wàcc na la de. Ah, talal say tànk na ndaat ñu nekk mel ni kuy sukuraat, bu nit di wax ak yow rek nga ne tell doo ko wuy, nii la ñuy woore.
Fekk fi ngañ yow yaa war a noppi, da ngaa bari wax. Ngay mel ni jigéen di ratatati di wax nii. Dinaa la fi ñuus nag.
Da ngay kàcc nag yow.
Salaamaaleykum.
Yow ragal waaw. Maaleykum salaam.
Maa ngi leen ci jàmm.
Ñoo ngi sant bu baax.
Ah, sant kay.
Alhamdulilah.
Yéen nag seetlu naa ne depuis bañ ne sama doom ji mooy falu ba tey amoo leen jàmm, amoo leen salaam, sex ngeen ko, ŋànk ngeen ko, waaye nag dangeen ko yàpp. Gis nga sama benn bii mooy sama àdduna, mooy sama àllaaxira, sama càppaaculi bii mënuloo leen ko dara. Damaa bëgg nag boo leen yoree seen manqué, seen ñàkk fayda, ngeen génne ko sama doom ji. Yow nag moom aw ma lu may wax ak yow, ndax yow guddi bëccëg tàkkusaan yoor yoor yëpp sama kër, sama nijaay nag di la defal lu ne, waaye loolu yëpp gisatoo ko. Waaye sama bii moom di ngeen ko fi bàyyi ci nii mbaa ci naa, bañu ma ci dara.
Eh waaye yow dañu
May ma rek, may ma, may ma, may ma, may ma, sëñ Mor la tudd. May ma, mën naa jooy dëj bi. Gis nga sa nijaay bu ko defee da ko war, ndax sa nijaay dama ko fekkoon ci saayir sumbukatu gaynde la woon, ma indi ko ci diine lislaam, buñ ko falee ci jàkk ji man maa tax ñu fal ko. Kon bu defee loolu daa delloo mbàtt ca ndaa la. Ah yow sa ah yow itam nag doo ma dimbali. Sa jëkkër mën nañu jiite jógee fi, sa doom jëwri jiite mënuñ ko nangu. Du ma ko nangu tey, du ma ko nangu suba.
Waaye sëñ Mor, dama ne la Loolu du fi am laa la wax. Yow ñun ñàkkewuñu fulla noonu.
Du ma ko nangu. Boo ñàkkee fulla
Moom mii kilifaam bi fi nekk suñu ginnaaw la toppoon. Ndax xam na ne ñàkkuñu fayda. Yaa ngi may dégg, xale bu ndaw bi nag di ñëw naan daf ñuy jiite, loolu bu ko def sax sa bopp. Jiitewu fi tey, jiitewu fi ëllëg.
Ñàkk fayda weesul ngeen toog ne làcc làccaaral, kii na làcc, kii na las. Ñàkk fayda weesul ko ngeen manqué ba mel ne ñett yu benn du séddoo.
Du fi jiite.
Ma Bu wax.
Eh waaw. Damay dem ca bàyyi ma Seydi, moom dina ko lijjanteeg man.
Yaa ngi moom ci pot.
Ndax yéen ñii xool naa ba xam ne yéen ñii du yéenee rek la leen.
Waaye yow
Ñàkk fayda.
Yow yaa bàyyi ma si yëpp, yaa bàyyi ma seen yëpp ci pot.
Waaw.
Doxal.
Waaw. Lakal.
Xool ko.
Doxal.
Yow mbir bi jaral nañu ba.
Yow may ma sama jàmm Dimbali ma.
Doxal waay. Fulla ah.
Fan fant kii affaire xaj yi ma def ni ma affaire ki ki ma la jéem a fant fant la.
Waaye yow dimbali ma waaye sànq ba tey
Bàyyi ma Seydi.
Borom almasa. An sa waa ji.
Maa ngi fi.
Ba ngeen sagar rek.
Ah, bàyyi ma Seydi nag loolu cat la woon rek nag. Waaw, bàyyi ma Seydi nag. Sa waaj yi nag moo ma tax a jóg tey, ndax ku ne xam na ne baayam moo fi nekkoon jiite, te baayam tey dëddu na, moom mii nag moo fi war a jiite. Magu koñ bi yëpp taxaw nañ, nee nañ loolu du fi amee tey, du fi amee ëllëg, ndax loolu moom war naa mën a ne.
Almasa la wala du almasa?
Almasa la.
Soxna Xadi, njiit du ndoneel te du deret. Njiit da ngay jàng am xam-xam, waa dox waa gox wóol la teg la ci kaw, leer na si yow.
Dinaa la ko jox de, waaye wax arrangé wu.
Arrangé wu daa leeru si yow.
Leerul ci man moom. Nañ dem.
Ba pare ba ngay am ginnaaw loolu te àdduna da ngay nekk ci lu la neex rek ba bis ñëw nga bëgg a jiite.
Kuy ñaan gudd fan de fay sa bori démb ba.
Yow moom almasa gi nga ko doon rek, waaye doo ma ci doon.
Dégg nga.